Ñuy wax ne chaque jour bis yi nga xamante ni Bawol da koo soxla, yooyu bis dafay mel ni da ngeen koy perte. Loolu pression lay doon wala lan mooy waral lu mel noonu? Ndax jàngat nañu ay bis yu mag yoo xamante ni nii heure bu ngeen ko soxlaa da ngeen di perte loolu.
Waaw, li ma lay wax, santaat Yàlla suñu borom bu baax, ndax Yàlla suñu borom moo ca ànd. Bu ca àndul woon maanaam du am. Waaye nag dañ koy santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di wax ne ñun Bawal la ñu am, fukki penc Ndakaaru yeeg ñaar yi ak waa Colobane, rawatina Colobane gii. Dama bëgg mag ndaw ñëpp nañu génn jàppale Mor Kankang seen doom. Waaw, man li ma gëm, man dama gëm ne Bawal Bawal soxorut, Bawal Bawal amul xaj ak seen, te deretam rek la bëgg. Te bu jour ba dinañu xam ne Bawal Bawal, barki Serigne Touba, laal nañu Bawal Bawal. Waaw, ku di képp ku di Bawal Bawal rek, bu jour ba di nga xam ne laal nañu Bawal Bawal. Bawal Bawal soxorut de, gaa yi wax rek, ñun ay Bawal Bawal pur lañu.
Tey mu mel ni waa Bawol gi yëpp ñoo ngi sa ginnaaw, ndax tey jii bu ñu doon lim Bawol, buñ limee ñaari mbër dan la ciy teg. Sas bi nga xamante ni moom lan la yen, lan nga leen di wax ñoom waa Bawol?
Waaw, loolu santaat Yàlla bu baax, di waaw di wax ne waa Bawol man awma seen fay, leen rek leen rek lañ ma ngeen ma deseel. Solo leen ba jekk ñëw duy stade bi, ngeen toog seetaan mag Diop 2. Yéen toog leen rek seetaan mag Diop 2, dinañu xam kan mooy góor Yàlla gi dëgg, jàmbaar dëgg, dinañu ko xam jour ba dimanche lañ koy xam. Man le 23 laay xaar de, waaye xaaruma sax dimanche. Le 23 laa war a dégg, moom laa war a dégg lu damaa war a dégg félicitation di dox génn ñu wax félicitation, maa ngi leen merci. Man loolu rek laa gëm, gëwma dara lu dul loolu.
Mais di bëree xale boo xamante ni déggagul muñal, am confiance bu bari bu muy dégager, mbooloo mu bari di ko topp, ndax loolu amul pression bu muy def ci yow?
Loolu amul pression bu muy def si man. Man maa ngi def 9 combats dëkk ba, 9 victoire, ñëw arène def fi 13 combats, 13 victoire, 12 victoire, benn défaite. Kon xam nga ne kooku noonu jarul ñuy wax. Li ma jëfe ak li may wax soreetul, bareetul. Dimanche moo des ñu dëgg ma bis bi, ma jàpp ko daan ko si kattanu Yàlla, incha Allah.
Ñu déggoon la keroog bi ngeen def face to face ci 2S, nga ne ko mbër bu ñam defet ak bu ñamul defet du ñu benn. Lan mooy différence bi ak lan nga koy jàngal ci suur ba ne ko du ñu benn man ak yow?
Waaw, ndax nee na musta am defet, moo tax defet dafa metti. Man bi ma ko xamee rek laa sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla, Yàlla mi ma ko jox. Waaw, di wax ne Yàlla na yéex, ndax kuy bëre yaay daanu, waaye Yàlla na yéex. Waaw, defet moom xam naa li muy saf. Waaw, xam naa li muy saf. Yàlla baax na.
Tolluwaayu combat bi, ban dayoo la combat bi am ci yow ak fan la mën a yóbbu?
Daara no stress, man no stress. Man xanaa moo ne dama yàkkamti dimanche, man dama yàkkamti dimanche, barki Sëñ Fallu. Waaw, man combat bi aw ma lu may pression yi, fu ma bëgg a dem maa ngi fay dem, fu ma bëgg a dem laa la wax, maa ngi fay dem. Biir yëmbal googu moo fa soxla woon tey dem dugg fa.
Yëmbal.
Waaw, ndax dafa bari bawal bawal. Sama yaay fa la nekk, Jaal Fay fa la nekk, sama yaay moo ngi foofu noonu. Man Mor Tine laa tudd, moom na ko jàpp. Man Mor Tine laa tudd, la wax, Mor Tine laa tudd, waaw.
Kon daal amoo looy.
Aw ma lu may moytu si moom, lu jàpp duma ba mu tëdd laa seq ak moom.
Jàpp duma ba mu tëdd.
Kese.
Lan ngay wax say supporters ak lan ngay tàggatoo? Da ngay posé question. Ayca.
Oh Moussa, non, bàyyi bàyyi mu sedd.
Eggali.
Aca ñu lay ziar bu baax a baax. Gis nañ que ne booy wax comme si que dafa am li nga xamante ne da nga ko jàpp sa xol sa digganteeg Diop 2. Booy wax dafa mel ni dafa am da ngay mer, da ngay waxee ak fougue de jeunesse. Est-ce que boo demee noonu booy bi du la jaaxal wala mu nax la daan la te bés boobaa lan ngay wax say supporters?
Mu ne booy wax dafay mel ni daa am loo jàppal Diop 2, ndax boo demee noonu ci combat bi doo ci am lo bett.
Non, man sama wax boo ko déggee, sama wax dafa dëgër. Boo ko déggee da ngay foog ne mer laay waxee, waaye man ni may waxee noonu laay doxee, ni may doxee noonu laay bëree, waaw.
Mais nekkul mer boo xamante ni moo nekk ci yow wala loo bëgg a wane.
Mer, waaw, lii mer, yow bëree goo di mer.
Badou.
Waaw Mor, ñu lay nuyu di la siyaare bu baax a baax, di nuyu waa Colobane. Mor, ñu ñëw tuuti rek si préparation bi. Dañoo gis ni que bi nga voyagé ba ñëw, da nga am si benn salle boo nekk ni fii champion yu mag yëpp fii lañ jaar, ku ci mel ni ñoom Yékini. Ñu gis ni Mor début am ba fi mu toll si Body Max la doon préparé. Ndax préparation bi ni Mor déggoo na sa coach bi nga xam ne tey xam na yaramam, yàgg na préparé ak Mor, ndaxte mi ngi jëm ci combat boo xam ne nii combat bu am solo la diggante bi nga xam ne ni moom mooy Diop.
Waaw, di santaat coach bu baax, Body Maxi, maa ngi koy sant bu baax, di ko wax ne saalam moo ma tete ba ma màgg, kon man du ma fàtte. Waaye nag damay bëgg a xamante ni booy màgg da ngay sensé sa niveau day yéeg. Waaw, Salle bi coach su Mamadou di ko wax ne Xaadim moom na jàpp, ndax salle boobu Yaxya Jóob fa la doon entraînement yee champion yi bari, Tafatine fa la doon entraîné. Yaxya Jóob carrière yëpp foofu la ko defee. Moom bu déggee wax bii nii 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 dina ne ah booy bi li mu wax dëgg la biir Dakar. Waaw.
Coach bi nga xam ne ni xam na la, ndax waxtaan ngeen ci combat bi?
Ndax muy Body Maxi, waxtaan nañ si, mu xelal ma tamit.
Muy Body Max ndax
Bi ma jógee Maroc si moom laa njëkkee, mu ñëw xelal ma na ma gis naa entraînement bi, waaw, yàlla na la Yàlla sunu borom may ndam. Coach su ku baax la, waaw.
Combat bi lan lañ mën a xaar ci Mor? Ndaxte gis nañ Mor ci ay waxam à chaque fois danaan damay dóor Mor, damay dóor Diop 2 mu këpp. Mor lan la bëgg wane ci combat bi? Ndax dafay ñëw xeex si ak Diop 2 ci xaat, wala li ñu xamee Mor du ko bàyyi muy ñëw bëre si def lu mu war a
Waaw, loolu sama ngëm-ngëm la, sama ngëm-ngëm laa la wax nii. Man dof laa, dof laa de, ba léegi wéraguma.
mu demee noonu.
Man dof laa la, ba léegi wéraguma laa la wax. Yàlla baax na sax numéro mënu ma ko bind.
Munoo bind numéro?
Billaay wallaahi mënu ma bind numéro. Kon man dof laa ba léegi, muusaguma, muusaguma de.
Mbaa loolu du la affecté sa diggante ak Diop?
Non, man làmb nii nga gis nag, ah, ordinateur laa ci de. Làmb bu ma demee ba ci biir ordinateur laa ci.
Gars yi ne weccet bu sew bi dañ ko xaa jox.
Waaw, wekket bu
Te moom lu mu dugg top 5 bëri na, te ñu xamut Mor lu mu dugg top 5 bëri na lool. Weccet bu sew bi yéen ñaar ku ko bëri?
Wekket bu sew bi nañu bàyyi ba jour ba dañoo xam man ak moom kan moo dàq wekket bu sew. Wekket bu sew biir rek ndoxtu. Yàlla baax na, jarul wax ba jour ba incha Allah.
Ah, Mor, mbaa da nga bëgg piéger Diop 2?
Pièce man li ma
Parce que yaa ngi koy woo ci xeex, gars yi naan ndoxtu bi da nga bëgg ñëw wane bëre lan la?
Xam nga gars yi dañuy toog naa Mor mënta xeex, Mor mënta nii, te Mor bis bu xeexee nga faatu yow. Mor bis bu la dóoree nga xam ne dóor na la. Mor loxoom yom te dal de, waaye bu dalee rek nga xam ne góor Yàlla dëgg dal, loxoom dal na. Te loxo bi dama ko wóolu de, fu mu jaar day dal si wet yi, di dal si kanam gi, lii day dal de.
Ah, gis naa ne dafa mbër dala heurté, nga recul door gauche droite daw bëre ji, te bi nga xeexee bëggatul dara ci xeex bi. Est-ce que loolu nga nar a indil Diop 2 déet?
Waaw, ñun moom dañ lay wax rek, foo am dóore moom fayoo ko yàq. Moo tax ba nu fayooyee gis ngeen. Kon maanaam ñun sama yaay li may wax rek, Mor jàppal daan. Sama yaay moom daan ma jàppal daan rek. Waaw, Mor bu fi nekk di xeex.
Ñoo lay nuyu. Daa su ma gisee ni ngay waxee fëgg mu yaay, dafa mel ni yow da nga minimiser ki nga xam mooy Diop 2. Ba jour boobu doo am loo xam ne.
Waaw, sama nawle la, sama nawle la, dama ko jox cër bi mu moom rek, waaye suuru làmb ji digg géew bi du ma ko jox cër bi mu moom, duma ba mu tëdd laa seex ak moom.
Dañoo gis na Bawol Bawol yëpp dañoo mànkoo jàppale, te gisuñu bi nga xam mooy Tapha Tine ñoo jàppale wala su la jàppale.
Tapha Tine sama mag la, déggante nañu. Sama mag la, déggante nañu, moo ngi ci liggéeyam, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Tapha Tine ñun ñëpp moo nu njaboote, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Mais Mor, combat bi ni nga xam ne Fallou Ndiaye daf see teg 10 saako ceeb. Mu wax lu am solo, mu ne mbër bi nga xam ne ni moom moo ëpp mbooloo ci bis bi moom moo koy yóbbu. Te ñëpp tey jii nii gis Mor, képp koo xam ne ni Bawol Bawol rek kenn du ko jiitu ci li nga xam ne moom mooy mobilisation. Lan la Mor mën a dalal xelu nga xam ne ni moom mooy promoteur bi, xam ne le jour si borom soomi du ko yóbbul dara?
Waa ñun ay bawol bawol lañu. Yàlla baax na, weer weer day dee sax ñun ñu la saako ceeb. Kon ba ma déggee saako ceeb bi dama sant Yàlla. Ñun ay bawol bawol la, ndax balaa ngay wax yaay wala papa moo la yónnee ma saako ceeb ndax jeex na. Ñun ay bawol bawol lañu, incha Allah.
Kon si bis ba kon supporter yi, kon Mor tege na boor ko ëppale mobilisation.
Non, c'est pas non, Yàlla baax na. Xamoo li ci kanam rawati bët du nee na moom mbooloo da ko am. Yàlla baax na ba jour ba dinañu xam kan man ak moom kan moo ëpp mbooloo.
Mor ak ambiance, Mor ak tuus, nee nga ci làmb boobu ba léegi jot nañ ci wéyu bay ki nga xam ne moo lay tuusal ne Mor mos na répété tuus, te combat bi daf si répété tuus. Kon Mor lan la naral amateur yi nga xam ne ni tey ñoom ñooy dagg seen billet ñëw pour déglu ki nga xam ne ni tey jii moom mooy Mor Fakas fa seen ko seetaan?
Waa bii du yooyu, bii kankang bi la, boo ko déggee rek xamal ne stade toj na. Lu leer laa lay wax.
Mais loolu moo kon amateur yi nga xam ne ni tey dañuy yéex a ñëw, lan nga leen di wax? Ndaxte tuusu Mor bëri na ñoo xam ne ni su Mor tuusee mën nañoo bëri ñibbi. Bii lan lañ mën a xaar ci tuusu Mor? Ndaxte ñëpp xam nañ Diop 2 day ambiance ak soow mi, Diop 2 dafay ambiance ak li nga xam ne ni moom mooy Tyson buy rendre hommage. Lan lañ mën a xaar ci bis?
Waaw, nañ ma xaar rek. Amateur yëpp maa ngi leen di woo ñu sañ sama jëkk toog di ma seetaan ak moom, man ak moom ñu xool.
Kon Bara Mbaye dana am.
Non, lépp a yam.
Kelemele dana am.
Lépp a yam.
Tàggat bu bees.
Lépp. Aja gars yi, benn question laa bëgg. Waaw, maa ngi woo Bawol Bawol yi,